Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñépp, nuyoob lislaam bu tedd bi nga xam ne suñu boroom moo ko digle, te mooy boobu ñu tudd léegi. Waaye ji di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbakke moom Cheikh Mouhamad Fadal. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ njabootam gi fi nekk yépp, te mu bokk ca doomam Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Di nuyu suñu mbokk, suñu xarit Sëriñ Xaadim Ñang mi jiite daara ji tudd Naylul Maraam. Naylul Maraam nag barab la boo xam ne turam yombut, waaye Yàlla moo koy baaxe ku ko neex. Naylul Maraam mën naa am boo demee ba fu sori, 400 at jëm ca kaw a kaw, mën naa am nga dajeeg moom. Waaye ñun ñoo ngi ko xamee ci Cheikh Mouhamad Fadal, mu amoonub dëkk tudde ko Naylul Maraam. Ku xam Sëriñ Xaadim, xam way juróom Sëriñ Moor, xam nim dem ak Cheikh Mouhamad Fadal. Kon Naylul Maraam daf ñoo woo ci benn barab bu ñuy wax Rihaabul Qur'an. Rihaabul Qur'an cey tur yi, boo duggee Tuubaa danga fi dégg Liwaa'ul Hamd, waaye Rihaabul Qur'an moom yaakaar naa bee ci njëkk. Kon nurahibu bikum fi rihaabil Qur'an wa ala maa'idati al-Qur'an wa nastadillu taxta hadihi alxayma aljamila almujahaza. Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel, di ñaan Yàlla na yàgg, Yàlla na nga dem ba di yor ab bant booy wéttandikoo, di ko wéttalikoo pour toog sa piliyaan, waaye fekk na tële woo lum lay defal, waaye fekk na it tële woo la nga war a def, waaye da ngaa am ñu ko mën a def te doy ca sëkk, ba sa teew kese doy na ca. Yàlla na ko Yàlla def, defal ko képp ku la ko yéene. Di ndokkeel awalan way juri gone yi nga xam ne ñoo jur seen doom yi, sonn ci ñoom lool, bëggal leen yiw, bëggal leen lu baax, ba andi leen ci daara ji, tànn daara ji. Te biñ ko tànnee nag, tànn nañ daara ju mat a tànn. Loolu du jar a wax, ku fi ñëw te yàgg fay ñëw xam nga ne daara ji moom macha allahu daara la, wala daara ji dara la. Kon seen doom yi ngeen fi indi, ñenn ñi wattu téere bi bay jàng meneen njàng, ñenn ñi nekk ci xaajal ko, ñenn ñi nekk ci di fer ijji. Yàlla na ñépp mokkal te Yàlla na barkeel. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, ndax Yàllaa leen njëkk a ndokkeel ba ngeen jëlee seen doom yóbbu ci daara. Murit yépp wala sénégalais yépp mokkal nañ baytu Sëñ Tuubaa ba ca Masaalikul Jinaan, faaxil suma yu basmilu sabiyu, jëratul di tari ndax ñépp a ko mokkal. Baasin miim rek nga gore ci sawara, yow sëriñ daara bi ak way juru gone gi ak gone gi, nga gore ci sawara ci baasin miim. Kon maa ngi laabiire sama mbokki donga yi, bu ñuy dalalati gone, bu ñu ko dalal naan alif baa jiim daal, alif baa jiim daal du dara, nañ ma baal nag. Bismillahi rahmaani rahim moom lañ war a tàmbalee, da nga ko an baasiit miim. Boo eggee ba ca rahimi ja, bu la neexee nag nga ñëw ci abajada hawaza, wala nga ne alif baa jiim daal, wala nga ne ab tasa jaxaxa, ngir nu dugg ci biir daaira boobu sëriñ bi ñaane. Fii ma taxaw nag, taxawuma fi pour muhaadara, pour conférence, ndax mënuma sax conférence, ab sëñ daara moom mënta conférence. Waaye xam ngeen lu ma bëgg, macha Allah, ku gis baas bii mu Xayma bi gis mukayifaat yi, clim yi nga xam ne installé nañ ko ak mirwaxaat yi nga xam ne mi ngi ñu tiim. Dogalub Yàlla ak coobareem rek lay wane fii. Nëga ni mënoon naa fekk yépp di upp, kenn du yor wantaay, kenn du def dara. Waaye macha Allah, jamono jee tàng nag, waaye mbaar bi moom tàngut, ndax ku yortu tàngoor lool lool mën ngaa yëg ne dese naa tàng. Waaye la doon gën a neex mooy ñu fermer yépp, muy am leneen lu koy seral. Waaye noonu la soobee suñ Borom. Daara ji nag, Naylul Maraam, dafa am daara joo xam ne dafa soqi koo ci biiram, te ñuy ñaan yu bari di ci génne, fu ne ñu di fa samp ci réew mépp ba ci àddina bi sax. Yàlla mën na ko, ndax ñi fiy jóge ci ay kaang ak i boroom xam-xam, Yàlla mën naa dogal fu ne ñu samp fa. Su boobaa ci Naylul Maraam la bokk. Mën naa am sax Naylul Maraam ci boppam am ay annexe fenn fu nekk. Yàlla na ko Yàlla def. Mu am nag daara joo xam ne daf ko tudde Soxna Asta Waalo. Soxna Asta Waalo nag, daara joojee ñeenti soxna yii fa lañ génn, ñoo doon tari léegi. Waaye daara ja, xam ngeen ne bindoo wut ci yaatu foo xam ne ni gone yi war a mën a jànge ci biir daara ji, saal yi dana ko mate. Bu ñu amee yaatuwaay bu mën a jàngit, tàngaay bi ak sakkanal néeg yi ak féexal ko tax na ba am na yeneen mébét yu ñu am te tàmbali nañ ko nag. Sëñ Xaadim buy woote dara, boo ñëwee da nga fekk ne moom ma nga ca. Xam ngeen ne ak kër su gone yi di jàng ci néeg yi, kër ga dana gaaw a ràpp, dana naqaree setal. Xale yi seen bopp léeg-léeg ñu def ni làmb wokk tuuti, dana leen yomb léeg-léeg. Boo sonnut lool lool, léeg-léeg nga sonn sax te du tee mu am. Kon su ñu amee am mbaar ca kaw, ca kaw terrasse ba, mbaar mu mag mu ànd ak ay douche, ànd ak lépp, ñu karole ko, def ci ay ventilo yu doy, nga xam ne xale yi dañ leen di defaral seen néeg ba mu jekk, tëdd rek moo leen di wàcce, ñu tëdd ca néeg ba. Googu kër mën naa yàgg lool, maintenance bi dana yomb, te dana baax ci santé xale yi. Loolu nag la Sëriñ Xaadim tàmbali. Ku fa dem da nga xam ne ma nga cay jéem. Waaye fii ma nekk, looloo ma wàcce fii. Li ma doon wax, wër wër wiiri wiiri jaari ndaari, mooy làmb leen te fekk ma fii. Te ku làmb da nga daj. Lépp laa bëgg, bëgg naa ñaar dërëm, bëgg naa juróom, waaye wuy xotong xotong yi moo ma gënal wuy keseng keseng yi. Kon naa tàmbalee ci sama bopp. Kon maa ngi leen di xaar fii. Xam naa borom koppati yu jekk yi, macha Allah, am na ci ñoon nag, du ma tudd seen tur, waaye maa ngi leen di xaar. Soxna yi Soxna yi nag, ñoom laay mujje, ndax ñoom buñ duggee ba génn rek, géew bi day daal di tas.
nag, ndigal jib na. Nan ñëw.
Kon maa ngi xaar mbokk yi.
Kon nag bismillah mbokk yi, wuyu leen sëriñ bi ci woote bi mu woote. Waaye woo leen ci Alxuraanul Karim.
Na ñëw.
Waaye mu woo leen ci daara Soxna Maam Asta Waalo.
Waa kay.
Nga xam ne maam la ci sëriñ bi.
Nii ngeen di dikkee
de. Doonoon jàngalekat bu mag. Indil ñu Soxna Maam Jaaratullaahi tabarakallahu.
Nii ngeen di dikkee de moom neex na ma lool. Sëñ Basiiru. Bàyyi maag saa yëf.
Bismillah, bàyyi naa la ak sa yëf kon.
Ma ne nii ngeen di dikkee de neex na. Waaw kay, sëñ Mbakol, Mbakol, Mbakol yi kat, macha Allah, Jaxate, Jaxate, Jaxate Kaba. Jërëjëf ku baax. Jërëjëf, jërëjëf, waa kay, jërëjëf.
Waaw, sama yaay nee na ngeen toog.
Jërëjëf, jërëjëf. Waa kay, sëñ Xaadim, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, sama yaay.
Waaw. Waaye sëñ bi, sëñ Bachir, man fii ne buñ may tànqal, bul ma tànqal.
Kon bismillah.
Baal ba ma noppi rek, bu kenn noyyi. Ma ne bu kenn noyyi, ñi upp rek laa may ñu yëngutu, waaye bu kenn noyyi.
Kon bismillah, barkeelu ci daara.
Waaw, waaw, waaw. Ayca, kéeg may waññal.
Ngoog, sëñ daara yi ci kaw, may leen yoon ñu wàcc. Sëñ daara yi ci kaw.
Ma ne, bëgg naa ciment. Bëgg naa fer.
Bëgg nga fer.
Macha Allah, Mbàkke, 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 Mbàkke. Bëgg naa fer, bëgg naa ciment, bëgg naa ay bant. Poutrelle bëgg naa ko. Waa kay, Mbàkke Balla, Mbàkke, Mbàkke, sorry, Mbàkke, Mbàkke, Mbàkke. Bëgg naa poutrelle, bëgg naa zinc galvanisé, bëgg naa yépp rek na ñëw. Jërëjëf sëñ bi. Hayaakumullah. Waaw kay, sëñ Jili, jërëjëf, jërëjëf. Waaw kay, sëñ daara yi de moom ñi ngi sot. Sëñ daara yi dañoo bëgg a mbaar nag.
Ko ci daara Alxuraan yi. Kon mbokk yi, wuyu si leen. Su ngeen joxee tuuti, du ngeen puus tuuti, may ma woo sama yaay yi nag ñu ñëw. Sama yaay yi, sëñ bi nee ngeen jege si, incha Allah. Na ñëpp ñëw barkeelu ci liggéey bi. Soxna yi, sëñ bi nee ngeen jege si.
Jërëjëf. Yàlla na ngeen ko baagantee nii ca, na ngeen ko baagantee nii yooni Màkka. Waaw, waññile ko.
Sama yaay.
Jërëjëf.
Bismillah ci daara soxna Maam Asta Walo, bu kenn des, mbokk yi.
Xoola yi xotoŋ xotoŋ moom ngay jëkkee, dégg nga? Njëkkeel yi, da nga koy classé, da nga koy classé, njëkkeel yi ba pare. Bu jeexee nga doog a ñëw ci yi ci topp. Waa kay, mu ngoog. Ma jox la. Jëlal, jëlal. Waaw. Mbaar mi. Mbaar mi. Waaw kay, wàññile ko. Mbaar mi, jërëjëf. Gay, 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 gay. Waaw kay, mu ngoog. Tabarkalla. Tabarkalla. Waaw. Yéen da ngeen a jàmbaare, man na buy keseng kese gi ba léegi ñëwagu fi, rotagu fi. Wuy keseng kese yi ba léegi rotagu fi. Tabarkalla, jërëjëf.
Sama yaay, bismillah ci liggéey bi.
Waaw. Waaw kay. Jëlal bii.
Kuy soxna.
Waaw kay. Waaw kay, jërëjëf Touré, Touré, sëñ Xaadim. Wecc ko, jëlal. Waaw, tabarkalla, tabarkalla.
Nii laa ko bëggee de, bëgg naa bu ñu fi jógee.
Alquran jar na ko, waaye sëriñ Naylul Maraam jar na ko.
Waaw, Naylul Maraam, ku bëgg dara di ko sàkku ñëw joxe na.
Naylul Maraam mooy am li nga doon wut. Ku ci bëgg am la nga doon wut. Aleykum salaam. Ku ci bëgg am la nga doon wut.
Waaye ngoor.
Am ak càkkuteef. Jërëjëf soxna si. Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
May leen, may leen ñële si gannaaw ñoom ñëpp.
Jërëjëf.
Incha Allah taala barkeelu ci liggéey.
Waaw, tàmbaleel ci yooyu. Jëlal, jëlal. Jërëjëf.
Waaw. Lu ñuy jàng moo ci gën, waaye fu waay def alal fu ne.
Jërëjëf.
Def ko ci Alxuraan moo gën. Daara soxna Asta Walo.
Waaw, Am.
Ku bëgg lu baax def ci sa wërsëg. Ku bëgg lu baax rek da nga ca barkeel, incha Allah.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Yéen ñëpp na ñëw, sëñ bi ne ngeen ñëw wuyu si, may leen yoon ñu agsi.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Mel ni ñu ne dañoo xaw a gannaaw te amuñu yoon ngir agsi. May leen yoon.
Mbaar dafa yombut, mbaar mu rafet, mu baax. Man nag yu gën a baax yi laa bëgg, bëgguma mbaar muy senn, bëgguma mbaar moo xam ne buy taw ngay yëg ne mi ngi taw. Waa kay, jërëjëf. Jërëjëf. Sëñ Bachir, sëñ Bas, sëñ Bas, sëñ Bas. Ma ne bëgguma mbaar muy senn, ma bëggu mbaar moo xam ne buy taw it nga di ko yëg. Damaa bëgg bu sewetee nga yëg ne doon na taw, waaye yëg bëgguma ngay muy taw nga di ko dégg.
Mbaar mu sedd guy.
Waaw, bu xale yi jàng duñ yëg ne sax mi ngi taw, loolu laa bëgg. Bismillah, bismillah, jërëjëf soxna si. Jëlal, jëlal bi nga wecc ko, jëlal.
Xam nga ne lii fa jógee.
500. Jox ko benn 500. Ah, bu ndaw, jërëjëf.
Ñii ñu fi jàng. Foofa bu mel ne war a mel, tubaarkàlla, kaa nga dana fa bari lool, ndeysaan. May leen yoon.
Bismillah. Bismillah, bismillah.
Ndeysaan, ñëpp.
Ndeysaan, soxna yi ñu ngi, soxna yi de ñu ngi yaale.
Toogi ni la yoon amul, waaye ñu ngi ñaan ñëpp ñu may yoon rek.
Tabarkalla, tabarkalla, soxna yi ñu ngi yaale de. Yal na Yàlla fay leen.
Ndeysaan, amiin rabbal aalamiin.
Kenn amul seen fay, Yàlla rekk ko am.
Waaw, Alxuraan a ngoog de.
Waaw. Alquran jaral na leen de. Wallahi, Alquran jaral na leen.
Wa ma anfaqtum min shay.
Waaw.
Fa huwa yukhlifuhu, waaye wa huwa xayru raziqin.
Waaw, direct bi maa ngi wax ak waa diaspora bi. Gis ngeen waa Touba de, ak waa Ndakaaru ak waa fépp, sama soppe yi. Sama soppe yi diaspora, maa ngi leen di woo de. Sëñ Xaadim, damaa bëgg nag buñ noppee mu joxe numéro bu am Wave, ndax bu am Wave, am Orange Money, ndax am na ñu ne ci bitti ñoo xam ne ñi ngi seetaan direct. 77 422
21.
21 65, 422 21 65. Maa ngi xaar diaspora bi ak ñépp. Bëgg naa tonu ciment, bëgg naa fer, bëgg naa suuf, bëgg naa zinc galvanisé, bëgg naa poutrelle, bëgg naa, mu ngoog, tabarkalla, tabarkalla.
422 21 65.
Waaw.
Am na ñaari gone yu sawar.
Waaw.
Gaaw lool ndeysaan, mën a localisé.
Ndeysaan, soxna yaa ngi ñëw. Xam naa bu soxna yi waaxoo bañ nodd rek ñu mën a taxaw foofu nag. Soxna yaa ngi ñëw, waaye Nañ leen bàyyi ñu ñëw bañ nodd nag, ñu doog a arrêté nag. Xam naa li des ci nodd bariwut.
Nañu continuer di ñëw, liggéey bi di continuer.
Waaw.
77 422 21 65.
Waaw. Léeg-léeg am ñu ne ci biir sax te léeg-léeg am ñu ne ci biir sax te seeni tànk léeg-léeg muy xaw a metti. Ñooñu dégg nañ Wave bi, dégg nañ Orange Money bi. Waaw. Wave moom boo fa ne wif rek, wif rek borom daal di am jàmm. Wave boo fa ne wif rek borom daal di am lu mu yëg. Mu ngoog. Tabarkalla, tabarkalla. Waa kay, waa Kumba waay. Waññal ma lool yi. Waññal ma lool yi.
Mbirum lislaam la, bu ko soxla rek daaneel ko ndeysaan. Waaye ñu ngi ndokkeel gone yi nga xam ne ñoo liggéey liggéey bu rafet bii, ndeysaan, Sëñ Xaadim Njaay. Sëñ Xaadim.
Jërëjëf.
Tabaarakallah, maar mii.
Waaw.
Gone yi ba sonnee nga xam ne daal.
Ah, ressortissants yi ana ñu fuñ taxaw? Ressortissants yi, yëkkati leen seen loxo. Yëkkati leen seen loxo. Ressortissants yi, yëkkati leen seen loxo. Ah, sëñ Xaadim, sëriñ Xaadim, ñeme na noo wax, ñeme na noo wax la suñ sëriñ ba waxoon, sëñ Mot Saxiir Lo. Sëñ Mot Saxiir Lo da daan wax, bokk na ci ay principe am nag yu sëñ daara yépp war a roy. Daan wax saxiir demam lu mu am jël, lu mu amut muñ. Lu mu am jël, lu mu amut muñ. Sëñ Xaadim foofee la nekk. Waaye daana wax itam ne ku may dimbale na nga gaaw balaa sama doom yee màgg. Amul doom de, Yàlla joxu ko bant. Waaye dongay Alxuraan yépp ay doomam lañ. Ku dem Kokki tey xam ne doomam ya màgg nañ. Kon nag yéen ñooñu, tabaarakallaahu, ngeen bàyyi xel ne seen jëf ji rafet na. Xayma bii ngeen def, 100 millions ngeen def ko fii. 100 millions ngeen def ko fii. Yàlla na leen Yàlla fay. Kon waxtu wi mi ngi ñuy mudahana. Al waxtu yudahimuna. Kon jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sant Yàlla mi ngi ci li ma wax, julli ci yonent bi mi ngi ci, nuyu naa leen yéen ñëpp. Bu amoon kàddu gu ma war a wax tey, dafay mel ni bu Sëriñ Xaadim Njaay waxee ba pare, yóbbaale na sama kàddu. Kon dañ koy def genn kàddu rek. Ma am lu ma leeral ci lim doon wax, lu aju ci daaray Soxna Asta Waalo ci njiital Soxna Xadi Sëy. Xam ngeen ne daara Naylu Maram dafa boole daaray góor ak jigéen. Góor ñi ñoo nekk fii ci Naylul Maram. Daara Maam Asta Waalo bu Soxna Xadi nekk Tuubaa. Fii ci daara ji la nekkoon, doon benn classe. Ma gis ne xat na te neexul nga bëgg a boole dong yu góor ak yu jigéen ci benn place bu séparé wut. Donte Afe moom, alhamdulilah, yaatu na ci suuf. Ma ne ko kon da ngay génn nga liggéeyi ci bitti. Moo tax ñu luyeel ko ak kër ci Tuuba. Waaye lii suñu yéene mooy mu ñibbi si Afe, te am na suuf ba pare. Ginnaaw nag ndongo yu góor yi am nañ sàkket wu leen wër, am nañ néeg yuñ tëdd, waaye am nañ mbaar mu mel nii mu ñu jànge. Sama itte ci kanam ak képp ku may jàppale, sama bëgg-bëgg ci daara Naylu Maram gii ak képp kuy ci ànd ak man, mooy ni ñu fexee ba daara góor ñi am fu ñu jànge ak fu ñu tëdd ak sàkke yu leen wër, daara Maam Asta Waalo ñibbisi fii, daara ji jenn, jàngu bi di jenn, ñu ànd dox.
Ndax loolu mooy tax mu équilibre ñaari tànk, muy góor ñi ak jigéen ñi, mooy tax liggéey bi normal. Am na ku ne woon: waraa kulli rajulin azimin imraatun azima. Foo gis góor gu baax guy doxal, nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg, am na jigéen ju jàmbaare ju nekk ci ginnaaw. Kon doxeen wu équilibre ci daara mooy góor ñi dañuy dox, jigéen ñi di dox. Loolu mooy suñu Pastef. Comme nag ñëwagul, fee mu nekk dafay fay location, mais ña ngi fay liggéey liggéey bu bari bu am solo. Mais xataay ba tax na dañoo bëgg a def am mbaar ca kaw. Songu nañ ko nag ak li daar ji am ba raase na. Duñ ko kuule ndax moomuñu foofa, mais dañ koy seng seng yoo xam ne tàngaay bi du metti, te bu ëllëgee bu ñuy toxu si ñu mën koo indaale, incha Allah. Moo tax liñ doon laaj lépp, incha Allahu, dama ko bëgg yóbbu ca mbaarum daara ja, daara jigéen ña. Mais bu loolu paree ba ban am mbaar mu baax, sama itte jëpp mooy suuf sii daara jooju am, ñu tabax ko ba mel ni Naylu Maraam, ñu daal di ànd dox nag, incha Allah. Maa nga cee woo yaayi daara yi, maa nga cee woo baay yi, maa nga cee woo ressortissants yi nga xam ne ba ñu génnee ci daara ji ba léegi, seen itte, seen bëgg-bëgg mooy daara ji mel ni mu war a mel, ndax mbaar mi ñoo ko ci def. Daaw rek lañ ko ubbi, dara ump leen ci. Kon loolu laa bëggoon a dolli ci kàddu gi nga xam ne mooy sama kàddu, te sëñ Xaadim Njaay ubbi woon ko tam doy sëkk nag. Su weesoo loolu, dama xamut ndax tey damay sant, sant gu mag gu jóge sama xol, ngeen moom ko, walla ndax dama naan leen jaageen jëf. Ngir lan? Danoo waajal palaas bi ba mu normal, ñu taal ventilateur yi, def fi 10 clim, ngir su ngeen dikkee ngeen dal, ngeen am fi jàmm, mu sedd, ngeen mën a toog diglu alxuraan ji. Loolu lañ bëggoon. Démb ba léegi clim yi mi ngi tàkk, sedd guy yi. Ñu ni asalaamu aleykum, tàmbali liggéey bi. Sama borom jaar fi, courant ba ne meng. Laaj naa ñu ne benn oto moo mbëkk ab poto, benn oto moo mbëkk ab poto, fa la ndogal ga jaare, suñu courant dem. Li tax ma naan damay sant wala damay jéggulu wala dama leen di jaajëfal mooy muñ gi ngeen muñ nattu ci borom bi. Dérangé wu leen ngir seen itte dafa kawe. Kenn demut, da ngeen a toog comme ni ngeen daan tooge bi courant bi am, ca tey ñu yokkoon ci ay clim. Loolu kon kàddu gi jaadu woon na ma yemele ko ci jaageen jëf, jërë ngeen jëf bi ngeen nangoo ndogalu suñ boroom. Li mu tàng tàng dérangé wu leen. Tey ngeen gën a diglu, tey ngeen gën a toog, tey ngeen gën a wuy si. Loolu nag dafay tekki ne dañ leen a woo ci Yàlla, waaye da ngeen a wuy si ci Yàlla, alhamdulillah. Waaye du tee nag ma sant, ndax woote ñu wuy si yombut, te jamono ji xat na, tàng na. Sañu ma situé ay tur nag tey, ndax lu bari waa taabal ji wax nañ ko. Kon yéen ñépp ak cant gu mat gu jóge ci xoli Naylu Maraam ñeel na leen. Dama bëgg gàttal moo tax. Moo xam jàngalekat yi la, moo xam ña nekk ca waañ wala, moo xam ñiy fóot la, moo xam ñiy setal la, Moo xam ñi yore gone yi ba duñu gaañu, moo xam wayjur papa la muy bàyyi daara, moo xam yaay la, moo xam ressortissant la, moo xam jàngalekat la, moo xam imam la, moo xam responsable bu mën a doon. Sant naa waa daara jëpp, sant mbooleem koo xam ne wuy si na, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu fajal ñu suñu soxla yu biir ak yu bitti. Li may daaneel rek mooy maa ngi wax képp ku fi am doom, balaa muy dem na dem ca taabal jële ci buntu ba, ñu jox ko fa aw kayit woo xam ne dana xam nan la doomam di feete ak nu mu ñëwee. Ak képp ku bëgg ay renseignement ci daara ji, foofa lañ koy joxee. Balaa kenn dem moom na jël kayit wu weex wa nga xam ne ca lañ def ni gone gi di feete, ni mu bëre ba keroog mu ñibbisiwaat ci daara ji. Maa ngi koy sàkku ci waajur yépp, di leen wax ne tey la bër gi tàmbali ba talaata 2 fan ci weer tubaab bii di ñëw di mois de juillet, incha Allah, ci suba ci la feet gi jeex. Li ma bëgg wax jeexut, la ngeen yaayoo ëpp na ko, waxtu bi xat na, te sama mbokk jiitu woon na ma ci wax ji ba wax na loo xam ne tamit damay waxaat dong. Kon maa ngi yemale foofu sama kàddu, di leen ñaanal tawfiq ak jàmm. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñun li leen sas bariwul, at ba at la 2000 leen leen sas. Danaan am déguisement amatu ko, kon ngeen xam ne kon loolu bareetut, kol rek leen leen ci tegal. Loolu nag wax dëgg Yàlla dafay taaral bés bi, ndax lii ku ne xam ne ne du ay caaxaan a koy def. Nañ ci góorgóorlu waay. Mbaar mi jàpp ngeen ci nag bu baax a baax, yéen jigéen ñi laay waxal, yéen yéen a ci gën a jàpp nag. Yéen moom macha Allah jàmbaar ngeen trop, jàmbaar ngeen. Waaye nag dama bëgg ngeen yokk seen doole, yokkoot leen bu baax a baax. Bàyyi daara yi nag moom am na lu ma leen sasoon, ndax man damaa faral góor ñi, ku ne xam ne la góor ñi laa faral. Ba tax nag ma laajoon ci sama biir panel bi, ma ne leen woon nañu ma jàppale ci ay palaat, ndax at mu jot su ma ñëwee fii damay luye ay palaat, ay ci nag lépp ma koy luye, te loolu wax dëgg Yàlla cher lay def, boo xoolee budget bi rek day bari. Ma bëggoon nag, ma doon ñaan ci bàyyi daara yi kenn ku nekk sa kéemtalaay kattan la nga ca am mu néew mu bari, nga jàppale ma ci ba ma am ay palaat yoo xam ne boo ëllëgee dootuma luyee palaat. Ma waxoon ko ci bàyyi daara yi, ah, Yàlla dogal na am na ñu ci joxe nag. Bàyyi daara li ñuy bari bari nag 85 000 laa fa génnee. Kon nag foofa moom am naa ci kersa. Damaa bëgg nag bàyyi daara yi ngeen jàpp ci nag, ngeen ñëw fii fekk ma fii, kenn ku nekk la ma la sasoon nga jàpp ci jox ma ko fii, ndax nag palaat yi laa bëgg bu déwénee du ma ko luwe. Loolu laa soxla. Waaw, loolu laa soxla ci bàyyi daara yi. Ah, soxna Xadi Sey tamit, maa ngi dégg sànq ci sëñ Xaadim muy wax ci mbaaram mi. Waaw, ku ne xam na nag daara moom mbaar dajaa am solo fu xale yi di jàngee, ndax mbaar moom lu mel nii ku ne xam ne ne daa ci la xale yi di gën a amee féex pour mën a jàng, ndax ay néeg ak saal moom ku ne xat xam ne xat na, bu dongay xawee sakkan tuuti day xaw a doy waar. Ma bëggoon nag yéen ngeen jàpp ci bu baax a baax ci mbaarum Xadi Sey moomu, ngeen jàppale ko ci lu ngeen ci mën te Yàlla rek tax, ngeen jàppale ko ci ba nga xam ne dina bu ñu amul lii ñu am la ci sës lu ci tane bokk, au moins mu tane. Ndax lii tamit maanaam al dëkk kii moo metti, àdduna dafa metti nag de, ndax fi ne loolu la laaj rek leneen a ngi ñëw di la xaar. Ndax ku ne xam ne sunu jotaay bi tey xaw na tàng nag, te li ko waral mooy courant bi manqué na, courant bi manqué na, climatisation bi manqué na. Climatiseur yi nag su ma sañoon tey ji fii, wax naa ko daaw, jërëjëf, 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 Yàlla na Yàlla fay la. Wax naa ko daaw ne su ma sañoon bu déwénee climatiseur yi fii dañu koy climatiser ba mu saf-saf. Te climatisation boobu nag foo ko courant bi dafay doy pour nga mën a am climatisation bu baax. Kon loolu tamit ngeen jàpp ci bu baax a baax, ndax xam ne daara rek daara yalwaan la, ñun dañuy yalwaan ne dañuy li ñuy wax nag ñoo koy waxal suñu initiative bopp. Yoonu sëñ Xaadim new ci, xam naa su ma paree sax dina ma dugal bureau, waaye man li ma war a wax dama koy wax rek. Waaw, dama bëgg, damay yalwaan tey, damay yalwaan. Képp koo xam ne yaa ngi fi, sa ñaq mu fekk ma fii nga jàpp ci Yàlla rek tax ak Alxuraan. Man loolu rek lay ñaan yéen ñëpp nag, kenn ku nekk loolu laa leen di dagaan tey jii fi ma toog, Kenn ku nekk na ma fekk fii, dooleem na ma fa fekk. Ma xam ne tey jii kat baay yi jàpp nañ ci, yaay yi jàpp nañ ci. Ngeen góorgóorlu ci loolu, jàpp leen ci. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp nag, di leen wax dëgg Yàlla, di sàkku ci yéen nag ñaan bu baax a baax. Waaw, ngeen ñaanal ñu bu baax a baax, man tam ma leen di ñaanal. Jërë ngeen jëf. Aca na bir, na bir, na bir. Ndax waaw, na bir, na bir. Waaw, na bir. Waaw. Bàyyi nañu ñëw. Waaw, jigéen ñi moom wax dëgg Yàlla fu ñu toll ñoom ñu ngi ci. Waaw, jigéen ñu ngi ci moom. Mais góor ñi nañ ñëw tey. Góor ñi damaa yaakaaroon ne góor ñi ñooy gën a kii, moo taxoon ma far ak ñoom. Damaa bëgg nag ngeen jóg ci. Waaw. Ren nag wax dëgg Yàlla li ñu am ren ci yaay yi, ba ma ko booleeg bàyyi daara yi, bi ma ko booleeg bàyyi daara yi 803 000 la. Te ñun dañ daan am fii 1 million 200. Wax dëgg Yàlla xam nañ ne àdduna nag metti na, waaye nag kenn ku nekk rek kaata sa sot la bokk, kenn ku nekk rek bu boolee la mu yor rek dana baax. Numéro Wave bi, waaw, numéro Wave bi 77 la, 659, wala non, ma jox numéro bi. Waaw, 422 21 65. 422 21 65. 422 21 65 mooy numéro Wave bi. Numéro Orange Money tam am na ci. Ku am Orange Money baax na, ku am Wave baax na, ku ñëwit liquidité baax na. Ngeen dimbali ñu ci rek, ndax fii moom tey moom ku ne xam na ne tàng na. Fii moom tey ku ne xam na ne tàng na. Kon nag soxla nañu ay climatisation, climatiseur soxla nañ ko, ngeen dimbali ñu ci bu baax a baax. Waaw, xam naa ne tey di ngeen ne nag soxna si moom tey moom li fi nekkee tey, li fi ñëwee tey la laaj la, mais nag mënut a ñàkk. Su ma demee nag sëñ Xaadim dugal ma bureau, waaye maa ngi jéggalu sëñ Xaadim, maa ngi jéggalu bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Ok.
Sa liggéey daara ji mi ngi koy seereel ñëpp, doo noppalu mukk ci soxna daara ji.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillah. Wa shukru lillah. Wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya baada. Mbooloo mi, noo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen ñaanal sunu Borom mu fayal nu leen aw yiw ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko ngir jotaay Alxuraan bii. Maa ngi jël sama kàddu ci turu ressortissants yi nga xam ne sunu Borom dogal na lenn ci seenub dund ñu defee ko ci biir daara ji. Daara ji nga xam ne mooy daaray Naylul Maram. Dongo yooyu nga xam ne sunu Borom dogal na seenub dund jaar ci biir daara ji, ñoo tënk seen bopp, tuddee seen bopp ay ressortissants, tënk seen bopp ci association bu ñuy wax Association des ressortissants du daara de Naylul Maram. Ci ñooñu laa taxaw fii tey ngir jël seen kàddu. Mbooloo moomu ñi ngi ko sos ci atum 2007, diggante 2007 ak 2008. Sabab bi nga xamoon, bi taxoon ñu sos ko moo di dajale képp wala dajale ñépp ñi nga xam ni suñ Borom dogal na ñu jaar ci daara ji ngir nu mën a takkuwaat, àndaat lépp lu daara ji taxaw ak di ko taxawal, ñu ànd ci ak moom. Loolu moo doonoon njëlbeenu sabab bi nga xam ne moo taxoon ñu sos ko. Ginnaaw loolu, ci ànd boobu nuy ànd, danoo dem ba xam ni kat àndandoo nii rek Te jëlunu dara téye ko wala mébétunu dara ngir daara ji, ànd boobu mën naa yàgg waaye mën naa bañ a jur dara. Ci la ñu demee ba xam ni am na lu nu war ginnaaw ba daara ji séq gim séq ak ñun, am na lu nu defal. Nun nu dem ba xam ni am na lu nu war ci daara ji, ñu woote waat àndaat ngir teg ay naal yéene ko daara ji, ngir ne defal nañu loo xam ni si jox nañu ko waaye mën nu koo delloo, waaye dañuy fexe ba ñam ko bëgg a joxaat muy alquran mu yomb ca ñoom. Ci loolu ci lañ sampee ay naal. Naal yooyu biñ ko tàmbalee ak léegi mu ngi war naa toll ci 12 at. Suñ borom dogal na yu ci ëpp mu ngi ciy suturaal, mu ngi sotti. Bi ci njëkk mooy taxawaay bi nga xam ni ressortissants yi am nañ ko ci daara ji. Nuy def at mu jot bu lu mel ni amee, muy bis bi nga xam ni daara ji mi ngi koy amal di ci sargal donga yi nga xam ne ñoo wattu téere bi, muy bis boo xam ne si képp ku suñu borom dénkum njaboot nga war a def ci ñoom alquran, bis la bopp booy ñaan. Nun ci suñu wàll ñu xalaat ni ressortissants yi war nañ cee am taxawaay ba lépp lu daara ji yittewoo ci bis booba, suñu borom dogal na ci mbaaxam ak kàttanam mu ngi kàttanal ba ñu ngi ciy jëf. Boobaak léegi mu ngi toll 12 at te mësuñu cee dellu gannaaw. Nooy ñaan suñu borom mu defal nu ci kàttan ba saa bu ñëwee nu koy gën a man te di ko def ci anam yi gën a rafet. Ba tey ci naal yooyu ñu amoon ca njëlbéen ga, bokk na ci lii nga xam ne moo ñu tiim, muy mbaar mi nga xam ne ba nu ko tàmbalee ba ni muy sottee, alhamdulillah, ressortissants yi ñoo ci njëkk te seen loxo mosu cee jug, donte am na ñu ñu ko àndal, waaye ñoom mosuñ cee dellu gannaaw ba mu tiim nii tey, alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw loolu ci ay mébétam ba léegi, ndax ànd gi ñu ànd ak daara ji tënkuñu ko ci temps, dañoo bëgg li fekk alxuraan ñu ngi fiy nekk, li fekk alxuraan ñu ngi fiy nekk, daara ji di ko nekkal ci kaw suuf, ñun ñuy nekkal daara ji. Ci loolu bureau bi nga xam ni moo tënk ressortissants yi ñu ngi amal ay waxtaan ak i mébét, di am mbir yu ñuy nos yoo xam ne si bu sottee incha allah daara ji dana ci gën a gis boppam, yan bi dina gën a oyof. Te loolu nu ngi ñaan suñu borom mu tawféexal nu ba xalaat yi ñu ci am yépp mu sottal ko incha allah. Beneen bi ci des dañ koy tënk rek ci ànd gi nga xam ne ànd nañu ko, mooy ànd di dimbalante, di dimbali daara. Ci loolu, ci ànd boobu, am na ci ñoo xam ne si àndoon nañ ak ñun jotaay bi, daanoon ànd ak ñun liggéey bi te jiituñu. Damay lim seeni tur rek ngir ku ko dégg ñaanal leen, muy ñoo xam ne si ñu sori woon ci liggéey bi lañ. Bokk na ci ñoom Serigne Jili Mbuub, Serigne Mansour Ñang, Serigne Sayer Diané, Maam Abdoulo, Mouhamad Lamine Mbakke, Serigne Damlo, Serigne Mourtada Kassé, Serigne Fallou Dieng Pikine, Serigne Modou Sène, Serigne Mouhamad Ndoy, Baye Mbay Silla, Serigne Cheikh Ndiaye Sakhir, Serigne Cheikhouna Fall, Serigne Assane Mbaye ak Sëriñ Jéey ak soxna Xadi Njaay. Noo ngi wéy di leen ñaanal. Ci ñaan yooyu, daara ji sakk na ay kaamil alquran yoo xam ne si sax guddi ajjuma, guddi ajjuma gu jot dañ koy amal ngir di leen ci fasaale. Te it ci kaw loolu, lépp lu daara ji jëf, lépp lu ressortissants yi di jëf ci daara wala ci alquran, dañ leen ci yéene te jiital leen ci ngir fa ñu nekk yiw yiw wa di leen fa fekk. Yàlla na suñu borom nangu. Xam naa damay xaw a tënk rek ngir ne kàddu yi gënoon naa yaatu loolu, waaye du ma daaneel. Te li ma waroon a njëkke sax mooy sant ki nga xam ne moo waral lii lépp tey, muy Sëriñ Xaadim Ñang. Noo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér.
Amiin.
Depuis ba mu jugee ci daara ji ba léegi, loxoom mësta jug ci ressortissants yi, xalaatam mësta jug ci ressortissants yi, xelam mësuta jug ci ressortissants yi, ndax xam na ni lam mébét mam amoon ci ñun, saa buy wéy di ko doxal, suñu borom di ñu tawféexal. Nu nit mébét mi am ci daara ji, suñu borom di ñu tawféexal ñu koy amal. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax, di jéggal ci guddal gi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Salaam wa rahmatullah sëriñ.
Ñuy sant bu baax ñi nga xam ne ñoo taxawee lii ba tax mu mën a am, di ci jiital sëriñ daara yi, muy sëriñ Xaadim ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji di ko jàppale bu baax a baax. Waaye di sant itam ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ressortissants yi nga xam ne biñ fi jaaree ba jóge fi, liñ fi jëlee rëccu wuñu ko ba tax ñu boolewaat seen bopp ci genn buum, seen xel ak seen xalaat ak seen alal lépp ñu koy jéemewaat ci daara ji. Ñooñu ñi ngi leen di sant ci turu sëriñ bi moom itam, ndax fii lu fi waaye def rek sëriñ Basiiru ko ko defal. Di sant it ñi nga xam ne ñooy way juri ndongo yi, muy parents yu góor yi ak yu jigéen yi, ñoom itam ci kuréel yu ñu def takkutoo waxtu wu nekk ñuy jokkoo ngir mën a taxawal daara ji, di ko jàppale ci yi nga xam ne ku ne xam na daara soxla woon na ko, ku néew doole la. Kon ñooñu itam ñu ngi leen di beral ak cant, di leen ñaanal ñoom itam Yàlla na leen Yàlla defal lu kawe seen jot, Yàlla na leen Yàlla taxawu. Rawatina nag way juri ndongo yi nga xam ne ñoom la seen doom nekk ci biir daara ji di jàng, ndax kat bu dul woon dongo yi daara ji du mën a am. Kon waajur yi nga xam ne ñoo yëkkati seen doom ñoom itam jox ko daara ji, bàyyee ko ko ba ñu mën a am résultat bii ñu am tey, ñooñu itam amel na leen ak cant bu baax a baax ci turu daara ji ak ci turu sëriñ bi. Loolu lépp nag day doon cant koo xam ne dañ koy delloo Cheikhul Khadim rek, moom mi nga xam ne léppam alxuraan la woon. Kon képp ku ñu tudd dul Cheikhul Khadim, soo amee benn taxawaay ci alxuraan war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Kon sëriñ Xaadim, sëriñ bi nee na mi ngi lay dollee ñaax, di la dollee gërëm, waaye di la ñaanal suñu borom Yàlla bu la dara dog, fépp foo bëgg daara ji egg fa, Yàlla na ko suñu borom eggalee. Te am na ci yaakaar bu baax a baax, ndax dafay mel ne rek ni mu ko doon waxee, joxoñub sëriñ Falilu la. Sëriñ Moor fii la baayam dëkkoon, mu jële ko ci biir bokkam yóbbu ko Njëgëj, dénk ko diine ja, yëkkati sëriñ Basiir yóbbu ko fa, teg ko ci ay loxoom, mu taxawu ko. Sëñ Moor taxawu sëriñ Basiiru ba def ci moom la ca war. Sëriñ Falilu boole leen ne ko yoral diine ji, sa doome ngi noonu, ñu bokk fa nekk ñoom ñaar. Ci biir loolu ñu taxawu la ba nga xam la nga war a xam, nga xam ne junjub sëriñ Falilu boobu lu war a wéy la, nga laxas jàng xam li nga war a xam, wëlbati ko mënoon a defee leneen, waaye nga wëlbati ko junj boobu sëriñ Falilu junjoon sa wajur, nga ñëw taxawaat dekkalaat taal boobu ba mu tàkk tàkkin woo xam ne ku ne xam na ne egg na fu ñu ko foogewul woon. Kon sëriñ bi nee na loolu lu rëy ci moom la, lu mu gis la, yaag njaboot gi nga xam ne yéen ko seq. Mi ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla sàmm, Yàlla leen Yàlla taxaw, Yàlla na leen Yàlla defal barkeb alxuraan fu ngeen mën di jëm, li ngeen bëgg ci alxuraan Yàlla leen Yàlla defal su kawe seen jort. Ñuy ñaanal mbooleem koo xam ne am na yéene wala mu jàpp ci daara ji ak nu mu ci jàppee. Di sant mbooleem koo xam ne teew nga fi wala nga amoon yéene teew fi, te xam ne ñëw gi ñun ñi ñëw ñoo war a sant Yàlla, ndax lu baaxee nii ku la ci woo, yow mi ñu woo yaa ko war a gërëm, ndax tuyaaba rek la. Foo xam ne alxuraan lañ fay wooteel, ku ne xam na ne aw yiw rek moo fa am. Kaw yiw woowu ñu ci yaakaar, Yàlla nañu suñu boroom defal lu kawe suñu njort.
Ku fi ñëw, loo fi indi ci ay yitte, Yàlla ko suñu borom faj. Lu fi indi ci jàngoor, Yàlla ko suñu borom saafara. Yàlla faj mbooleem bëgg-bëgg yi. Suñu borom taxawuñu, dooleel alxuraan, musal ko ci noon yi nga xam ne ñu ngi koy songu ci wet gu nekk. Yàlla taxaw alxuraan, taxawu ñooñu alxuraan, te boole ju ñooñu alxuraan ci barkeb Seexul Xadiim. Lépp li nga xam ne moom la sëriñ bi naaloon ci bëgg koo taxaw ci téere bi, Yàlla na suñu borom dogal ñu bokk ci ñooy taxawe loolee. Mbooleem ko dib sëriñ daara wala ngay doomu daara te bàyyi sa yitte ñëw teew fii ci bis bi tey, xamal na sëriñ Basiru nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, ndax fii moom lu fi waaye def rek moom ko defal. Ñëwaloon na boppam biig ci guddi, su ko mënoon tey jii mooy dellu si waatal boppam, ngir noonu la daara ji toll ci moom. Kon ci suñ tur ak turu njaboot gi yëpp, ñu ngi wëlbati war sëriñ Xaayam di lay ñaanal, yaa njaboot gi nga àndal daara ji, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla taxawu. Képp ku fi teew rek, Yàlla faj saajo ci barkeb Seexul Xaddim. Ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, di ñaan Yàlla nañ fi dajawaat déwén te dara bañ cee mejji ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.